Sénégal, salaamaaleykum mbokku auditeurs yi, téléspectateurs yi du moins, maa ngi leen di nuyu bu baax. It's your boy Bib Da Master from Yeumbeul, Dakar, Sénégal. Xam nga noonu la fa demee, jaajëf. Waaw, hip hop bi maa ngi si commencé depuis 2017. 2017 ak léegi moom 3 ans la. Xam nga 3 ans moom nekkul affaire bu jaabul quoi, mais Yàlla def na ni def nañ ci affaire yoo xamante si nii c'est un peu grandiose, parce que ñëw nañ fi si side bi Yeumbeul, fekk nañ fi ay artistes. Ñun bi ñu ñëwee, premièrement li ñu njëkk a def, dañoo analyser affaire yi, xool lan la ñu mën a, lan moo ñu mën a avancer loo quoi. Ñu focus si teg plan de carrière ni ah, lii lañ mën a def pour le moment. Dañuy teg bu ñëwee, yow gis nga nu mu demee, fekk nga lépp. Teg nañ ay cypher, teg nañ pas mal de concerts, cinq concerts si 3 ans, xaw ma six concerts, trois yi plein air la, yaa ngi comprendre. Dañ ko daan defee suñu secteur benn braak, yeneen deux yi, xam nga, yeneen trois yi entrée la. Yeneen yi nag ñu ko doon defee hors site, ay Ngaay, ay Kébémer, ay Tivaouane, affaire yooyu noonu sax moo gënoon am ampleur, parce que ku si nekk xam nga rek mooy loolu quoi. Da ngay xool fi nga nekk, fi nga xamante ni si say fans ak ñi nga xamante ni si ñu ngi lay follow, nga dem fa nga teg ay affaire quoi. Waaw, musique moom xam nga rek ni muy ñëwee si yow mooy grave quoi. Mélomane la lay njëkk a def avant tout, fans la lay def. Man j'étais fans du hip hop, daan déglu ay Gaston Xuman, ay bari nañ quoi, ay cinquième underground. Léegi nag man ma dem ba commencé di freestyle, di affaire yooyu noonu. Sama premier contrat sax Yëmbal la woon, Takal Prod moo ñu ko kiiwaloon. Moom participé na lu bari si suñu carrière quoi. Maa ngi koy saluer de passage, parce que premier contrat bi ma signé, bi ma fay benn somme boo xamante si nii, xam nga rek bariwul woon noonu, mais tamit xam nga fierté la woon si ñun quoi. Mu ni ma dama lay jël nga def benn 15 minutes de scène. 15 minutes de scène yooyu noonu nag moom moo def tey li nga xamante ni si moom mooy man quoi. Parce que man leen laa jàppee woon affaire bi freestyle impro, freestyle impro. Dama daan war di freestyle rek. Léegi bi ma invité nag si concert boobu noonu, ma xalaat ni fii samay naw la ñoo fa nekk, su ma deful ay sound yu nice du ma rap, parce que freestyle 15 minutes moom bàyyi loolu jommalul kenn quoi. Ma def ay sound préparé affaire yooyu noonu, xam nga ba instant bii nii sant Yàlla quoi, ñi ngi def loo xamante si nii d'ici peu de temps monde bi dinañu dégg incha Allah. Massa égal maîtriser. Bib Da Massa dafa maîtriser li muy def, te sama génération bu si nekk maay nekk si kaw quoi, amul si saak, maa leen dàq rap. Tournée yooyu li ko waraloon mooy xam nga artiste da nga war a am loo xamante ni si maanaam waroo nekk benn genre sa carrière nga mel ni benn bëy bu amul buum quoi, da ngay tërërëri rek. Ñun dañoo toog ñu dem, ñu dañu daan invité quoi, ay site invité nañu Fosco ngaay benn école, jël ñu fay ñu xaalis quoi. Tivaouane idem, benn dëkk bu nekk biir Kébémer idem quoi. Ñu gis ni heure bu ñu demee foofu noonu gaañ événement lay doon. Ñu ni fii nii dinañ fi teg concert, te biñ tegee concert, Yàlla xam na ni yooyu moo gën a réussir sax certains yi ñu teg Dakar. Bon, yenn rappeurs yi mënuñoo déggoo, parce que rappeurs yi si su man lañ. Su ma xamul woon dara dañ may bëgg quoi, mais li nga ñëw xam nga di def affaire boo xamante ni si dañ leen di bàcc, moo tax yenn rappeurs yi di siisu quoi. Ñu bëri fii dañ daan ànd, bëri nañ. Yow xam nga nu mu demee. Non, du ma tudd seen tur parce que amaluñ ma njariñ. Su ma tuddee seen tur après day mel ni dama leen di bàyyi xel quoi, te alors que demeewul noonu. Voilà, parce que ñun Yëmbal lañ dëkk nag, mais visé wuñ secteur bi quoi, parce que ñaan nañ Yàlla dem ba àdduna duñ tudd, Sénégal duñ tudd, fépp duñ tudd. Mais xam nga su fekkee da nga basé wu sa carrière yëpp si secteur bi rek, après si secteur bi ngay yem quoi. Dina metti nag si ñenn ñi, mais loolu mooy dëgg quoi. Non, avancé wul, rabu Yëmbal avancé wul, parce que artistes yi liggéeyuñ quoi, artistes yi joobuñu. Yéen artistes yi Yëmbal yi, dem leen ngeen joobi quoi, parce que nekk si internet bi di photo rek, di def lii, di clash, di lancer ay pic, loolu du carrière quoi. Carrière da ngay toog yaag sa staff, nga teg plan de carrière, nga ni man nii laa bëgg a joobee. Du ma ni kay dafa génne son, damay xëy génne son, loolu du job quoi. Da ngay toog nga def li nga bëgg a def sans pour autant concurrence bi gën si concurrence bi mooy concurrence ak sa bopp. Xool ba xam yaa ngi avancé, xool ba xam yow li nga daan def démb, xam nga bu tay bi moo ko supérieur ou pas. Mais bul nekk fii à chaque fois nga foog ni affaire yi photo Facebook la wala photo statut, loolu du carrière quoi. Man jàppee ma ko noonu. Yàlla xam na ni sama talent moo nekk sama ginnaaw quoi. Nekkul benn ministre moo nekk suñ ginnaaw wala nekkul benn affaire. RTS ñu bëri ñi ngi bi ma invité woon, ñenn ñi ñi ngi naan damaa dem RTS fay leen ñu invité ma, wala dama leen woo ñu invité ma si émission bi. Far Yàlla ñoom sax ñoo ko kiiwal seen bopp. Benn freestyle laa def si corona bi, tuddee ko effet corona, ñaari freestyle. Yàlla def ma envoyé ko gars yi, affaire bi di law. Xam nga noo def, xam nga rek, on sait jamais, di tas ba dal si ñoom. Ñoom sax ñoom ñoo ma doon fàttaliwaat mesure bi ma ko fàttee si plateau bi. Yaa ngi comprendre? Ñu gis loolu, si loolu lañ ma gisee, invité ma télé. Te yeneen yi tamit mi ngi ñëwaat. Si loolu lañ ma gisee tamit, signal ma contrat. Benn tubaab boo xamante ni si Suisse la nekk invité ma, signal ma contrat si benn label, affaire yooyu noonu ak yeneen ak yeneen yoo xamante si ni du lépp la ñuy wax. D'ici peu de temps peut-être gars ku woyof xel rek ay dëgër bopp. Soo amul fa jëm rek da ngay toog. Virus bi gis na la te yow de gisoo ko, bëggul la, mais foo jëm da lay toog. Policiers yi suñu amoon lu leen gënal dañuy toog seen kër protéger seen njaboot yi. Yow nga ni doo toog di dagateeg ñoom, su la jàppee force di nga subir torture. Ñàkk a jox loxo du reewande, bañ a dem jàkka du ñàkk a gëm. Feebar bi sëkkat da koy wane.
Bàyyiwul xale ba mbagum jëm. Jaaykat yi duñu ay gardien, mais fu ñu toll ñoom dañu war a sol ay gants. Gis naa ñi liggéey di kaas rek prési ato yi xam ne xanaa dañoo paan. Affaire boobu moom laa ultimatum boobu noonu ma génne ultimatum freestyle projet la. 4 freestyle la war a doon, 4 vidéo freestyle. Mais boobu moom laa njëkk, moom laa mujjee bind sax, parce que dafa nekk yoo xamante si nii dama ko waroon génne chaque un mois 15 jours. Mais xam nga rek Sénégal da ngay programmer, mais tamit ñoom dañoo am seeni programme bopp, comme ay màggal geeg gàmmu gi. Xam nga ultimatum 2 bi waroon na génn avant màggal gi, mais xam nga rek doo buuxante ak événement religieux yi quoi. Moo tax ñu préféré bàyyi ba màggal gi ak gàmmu gi jàll ñu génne 2 bi. 1 bi xam na la demee, dama toog ma xam ni man sama anniversaire la 25 juillet la, te des na ñaata jours, des na un mois. Léegi pourquoi pas, comme que des toog naa un mois, un mois xaw ma ñaata jours génneewu ma dara quoi. Ma ne pourquoi pas ma profité sama anniversaire lancer sama projet freestyle quoi. Ma ni non, pour loolu am il faut que ma bind loo xamante si nii dafay adéquat ak sama jour anniversaire. Moo tax début couplet bi lan la sax, lan la début couplet bi si loolu laa ko wax quoi. Si bés ni ki tey laa gane si àdduna, mais xaw ma kañ laay dem, mën na nekk tey mbaa àjjuma. Bu dee damay dund pour dee la laay def si àdduna, est-ce que du mission la ñuy dox? Boo ko xamee tontu ma. Loolu ça fait, maanaam ça fait allusion ak jour bi ma juddu quoi, muy le 25 bi. Par rapport ak yeneen couplet yi, maanaam day wax li to be continued, yeneen affaire yi mu ngi ñëw quoi. Mais affaire texte bi man maa ko bind, man maa corriger sama bopp. Soo paree nag am na ay grand yoo xamante si nii ku si mel ni yow, bon, mun nañ ko déglu ni la ah su ma sañoon nga defee ko nii mu gën a nice, mais principal bi man la quoi. Non, amul ñu nekk sama ginnaaw quoi. Comme ni ma la ko waxee rek, sa premier sponsor moom sa talent la, parce que hip hop bi moo toll foo xam non xamante wuñ sax. Peut-être ñoom xam nañu mel xaw ma leen man. Waaw, parce que tamit ñoom dañuy suivre, yow nañ seen bët di suivre, mais man bàyyiwuma leen xel quoi. À chaque fois da ngay gëm ni waa si war a mën a génne sa bopp quoi. Non, loolu soo ko xaaree mooy yow gëmatoo sa bopp, parce que yow bëgg nga ñoom ñu yéegal la, kon yow sa talent bu gëmoo ni war moo la war a mën a yéegal. Hip hop Sénégal kenn teewu ko. Parfois da ngay dégg Dip mu def lu nice, parfois nga xëy dégg One Lyrical mu def lu nice, parfois nga xëy dégg ay Omzo, ay ñeneen bari nañ.
Yaa ngi ñooñu ku daax rap?
Ñoom ñëpp maa leen daax rap, c'est-à-dire ñoo mag, mais nekkul ki mag moo mën, mais ki mën moo mag quoi. Te ñoom peut-être nag dañ ma njëkk a génn, mais Sénégal maa fi daax rap. Waaw, projet yi pour le moment instant bii nii moom man yàqamti ma dara. Démb rek benn gaan bu dëkk sama secteur mi ngi ñëw ni ma instant bi saat bi naas na, doo def concert. Man ko faal, man bi ma mujj secteur bi maa fi mujjee def concert. Loolu bëgg chaque jour may teg na gars yi teg wala boog. Te instant bi nag nekkul chaque jour da ngay def ay événement. Maa ngi si vidéo yi nga xamante ni si mooy projet ultimatum freestyle ak album bi nga xam, pré album bi nga xamante ni si moom moo war a génn si 2021 bi quoi. Instant bi si loolu lañ nekk, ak ay événement yu ñuy waajal, ak ay tournée sous région bi, comme national tout comme international. Waaw, kàddu gu mujj, bon, di remercier ñi nga xamante ni si ñooy acteurs culturels yu yëmbali, ku si mel ni ñoom Atibou Diallo, ñoom Grand Mass Nia, ñoom Grand Awadi bu label Kaay Wane Sa Bopp. Xam nga bu baax nu mu demee, parce que fii moom bàyyi artistes yi nañ gore quoi. Parfois suñuy toogee seen plateau yi di gërëm ñi nga xamante ni si ñoom ñooy tax ñuy avancer seen secteur quoi, parce que loolu tamit minimum reconnaissance la quoi. Parce que lu mu dee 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 30 décembre di ngeen woo yenn artistes yi nga xamante ni si ñoo gën a talentueux si zone bi, woo leen, xam nga, def le tout ba gars yi gën leen ràññee quoi. Te loolu nekkul lu ndaw, parce que ñun Yes bi, à travers Yes bi am nañ ci lu bari. Comme dama koy wax gars yi, man nekkul Yes bi, nekkul xaalis moom ma fa andi quoi, pour gars yi di xaar ay 200 000, ay 300 000 fa xaar. Yëmbal sama public la, fii laa dëkk, yaa ngi comprendre. Li ma mën si ñoom mooy 30 décembre ñëw saafonte ak ñoom, def lu nice et puis ça va quoi. Waaw, muy artistes yu dëkk Yëmbal, muy artistes yu dëkk Sénégal yëpp, dañoo war li nga xamante ni si suñ leen woowee si yenn invitation yi nii ñuy dem, parce que seen intérêt la quoi. Parce que yow mënoo toog di filmer sa bopp, di poser sa bopp question, amulu la njariñ. Artistes yi lii au minimum dina am koo xamante ni si xamula woon, dina ko gis mu xam la quoi. Donc suñu intérêt la di leen wax ni yéen a ngi si affaire bi, mu ngi nice, ñu ngi leen di shout out bu baax a baax a baax. BTV tamit, BTV nice, parce que instant bi certes que bi mu ñëwee yàggul noonu carrément carrément, mais gis nañ engouement bi mu am ak détermination bi, te mi ngi nice, xaarul dara si artistes yi, laajul kenn dara, dalay invité gratuitement, poser lay questions, après affaire yi nice quoi. Li police si kaw tali bi, rappeur bu ma seen force da ngay droité ni penalty Messi, dama bëri bi samay occasion, man du ma korate. Da ngeen di toppandoo, amoo leen talent, seen son yi ma da fokkali moo la tee di photocopier rek ngaka bi matadi ñi. Est-ce que sax du ma dëgg? Hey, fi ngeen may fekk di ngeen dem ba ma fi rappeur yu bëri es bi dañ ma jéppi ni pombiteer si cin bi, ñëpp lay seppi. Nga takk jabar sax fi taxul nga tekki, dam leen a raw tax ñu bëgg ma dakki ni Balla Gaye da ñëw di peeral seen sekki, suñ dégloo samay son rek changé seen.